Maaleykum mbokki Sunugal 24, di am mbégte saa su nekk di ànd ak yéen ci luy jëriñ askan wi. Tey ma fas yéene ànd ak koo xam ne mu ngi wuyu ci turu Serigne Bassirou Niass, nekkatul ku ñuy présenté fi nga xam ne moo di Sunugal 24. Jaar na fi, jaarati fi, waaye léppam lu muy wax njariñ la, ngëneel la, lépp luy jëriñ askan wi. Ba tax na dama koy bàyyee kàddu gi mu nuyoo. Serigne Bassirou, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu mbokki sénégalais yi, maa ngi nuyu mbokki àdduna bi, maa ngi nuyu mboolem kuy jullit ak fa man di ne, di la nuyoo nuyoo lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Serigne Bassirou, wax waxaat du bari wax, waaye say wax saa su nekk dañ koy teewlu di ko déglu, ndaxte day jariñ askan wi ci xam-xam bi la Yàlla may. Comme ni ma ko waxee sànq ci njàlbeen, nekkatoo kuñ fi présenté, jaar nga fi, jaarati fi, ba tax na ñi nga xam ne ñooy teewlu Sunugal 24 ñoo lay laajte. Suñu question bu njëkk dañu koy dooree ci wàllu ubbeekaay bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey. Ubbeekaay boobu tey jii tax nañu bari jox la bopp. Ubbeekaay boobu ci ban fànn nga koy liggéey ak assurance bi lan la?
Wa alhamdulillah, xam nga dañuy faral di wax ne ubbee ku ubbeeku rek, kuy sàkku ubbeeku da ngaa tëju. Tëju nag ñaar moo koy def. Tëju mooy yaram wu tilim. Tilim nag ci ñaar lay nekk, mooy tilimu xol wala tilimu jëmm. Waxuma nag tilimu jëmm, su ma ko waxee waxuma tilim bii nga xam ne da ngay tilim dem sangu set, waaye ñu ma njëkkee ci tilimu xol. Tilimu xol mooy da ngay dem ba nga xam ne sa xol day tilim. Li koy def mooy da ngay faral lu bari di mooy Yàlla ba nga xam ne Yàlla da lay jéppi, dootoo ñaan lu Yàlla nangu, dootoo def lu Yàlla nangu. Loolu dana mooy nekk li nga xam ne nii mooy xol bu tilim. Yàlla da lay jéppi te it da ngay dund ay situation yu métti. Loolu li koy def nag mooy Yàlla bu bari. Waaye tilim tilimu jëmm nag, loolu li koy def mooy cat yu bari daf koy def, ak liggéey daf koy def, nit ku la liggéey wala rab daf koy def. Loolu dana indi li nga xam ne nii mooy tilim tilimu yaram. Loolu nag li koy dindi ba mu set wecc, loolu nag mooy càngat. Su dindee ba set nag, su ko defee yëf yi ñëw, loolu mooy ubbeekaay. Su ko defee ñun nag ubbeekaay bi ñuy def, alhamdulillahi rabbil alamin, luñ xam la di ko def te Yàlla dañuy ci suturaal, liñ ci may résultat. Loo xam ne it comme ni ma ko faral di waxee, luñ jàng la ba xam ko, ku nekk suñ la xoolee ñu mën a xam ban yoon lañ war a jaar ci yow pour mën laa dimbale gannaaw Yàlla, incha allahu. Loolu rek, te loolu lépp nag ñu jiital ci yërmande, yaakaar naa loolu bokk na ci luy tax Yàlla dañuy may résultat, alhamdulilah.
Jërëjëf Cheikh Bassirou. Ku ne ubbeekaay ne bayre, ñu gis la ngay liggéey ci bayre, nga ne yow sa bayre jooni jooni la. Est-ce que mën nga ñu leeralaat bayre bi ngay liggéey, ci ban fànn nga koy defee?
Waaw, bayra jafewul, bayre lu yomb la, mais la ca gannaaw bayre, loolu mooy li nga xam ne nii mooy lu doy waar, parce que bayre su ñëwee mën na ñëwaale ànd ak loo xam ne mën na nekk loo xam ne mën na gaañ. Xam nga bayre mën naa ñëw sax indil la accident wala mu indil la jafe-jafe yu tar yu métti yoo xam ne nii daf lay dal. Su ko defee nag yow na ngay def ba am bayre ba pare mucc ci loolu, loolu moo jafe. Waaye bayre ci boppam moom, ci ku man bayre nag laa wax, waxuma nag koo xam ne ni dafay liggéey mel ni ku man te mënuloo. Te loolu fu mu ne dafa bëri ci jamono ji. Wax dëgg Yàlla, ku waxal dëgg rek, ku wax ya dëgg rek te Yàlla tax, wax dëgg Yàlla, sëriñ si fu mu toll nii soo leen jëlee ñuy 100, 80 yëpp, 80% yëpp duñ ay sëriñ, te it mënuñ li ñuy def. Daanaka 20% yi rek mooy ñi nga xam ne ni ñoo ci man. Loolu nag su demee ba nga xam ne àdduna dafa toll foofu, wax dëgg Yàlla, fu mu ne mbir yi doy na waar, doo xam ki man ak ki mënut. Da ngay mujj sax boole ñëpp, boole sëriñ si yëpp, dugal leen ci benn pot ne ñoom ñëpp ay trian lañ, ñoom ñëpp ay tappalekat lañ, ñoom ñëpp ay nangam lañ. Te fekk wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp nag mënuñoo bokk yam, ndax ñoom ñëpp suñ bokkee yam dafa mel ne kon ko fu mu ne nit ku baax wala nit ku jub amatul. Te nit ku baax, nit ku jub, fekk Yàlla mi ngi fi rek, loolu moom du dëñ di fi am incha allahu taala ci àdduna. Fekk yaa ngi fi di dund rek, Yàlla dana dogal ñoo xam ne nii ñu baax lañ, ñu jub lañ, ñu xam ne nii ñu respecté seen kàddu lañ, ñu gëm Yàlla lañ, ñu am yërmande lañ, dañ fiy nekk.
Waaye nag dana am ñoo xam ne it beneen façon lañ fi nekk. Ba tax na ba nga xam ne incha allahu taala ñun côté bayre am nañ ci, dañ koy garanti ba nga xam ne incha allahu taala képp kuñ ko liggéeyal ci ay jours yu gàtt da nga am résultat, te da nga am na nga ko bëggee nga koy bëggee. Moo xam bayre njaay la wala bayre li nga xam ne nii mooy bayre jëmm la, ku la gis bëgg la, sopp la, yéene laa jox alalam, yéene laa teg ci place, nga dem ci kanam incha allah.
Serigne Bassirou, ku ne bayre war a xalaat muslaay, parce que bayre kase kase bu ko nit amee te amul muslaay, yaakaar naa ne ay jafe-jafe rek la koy jural. Sa bayre boobu day ànd ak muslaay.
Alhamdulilah, muslaay it dañ koy liggéey, dañuy liggéey muslaay boo xam ne benn yoon rek nga koy def ci at mi, wala benn yoon nga koy def. Soo ko xasee ba def rek incha allahu taala, lépp loo xam ne nii cat la, lépp luy làmmiñ, lépp luy gàllankoor, lépp loo xam ne nii liggéey la wala loo xam rab la, lu mu mën di doon, ñun suñu muslaay daf lay fànqal li nga xam ne nii mooy loolu. Yaa xam da nga amee rab, yaa xam da nga amee dañ la catu, yaa xam dañ la liggéey, yaa xam da nga amee ay gàllankoor sa yaram, incha allahu lépp lum ci mën di doon danañ la dimbale jox la loo xam ne soo ko jëfandikoo ci sa yaram incha allahu loolu lépp dana dëñ ci kàttanal Yàlla incha allahu taala.
Serigne Bassirou, ñu fas yéene la laaj liggéey mu di dégg naa la sànq ci sa biir wax ngay wax liggéey, maanaam jóg pour liggéey doomu aadama. Liggéey tey jii ñu bari dañ naan la mën naa laa defal loo xam ne ku la liggéeyaat mu dellu ci kawam. Est-ce que loolu existé na? Ak ki ñu liggéey, lan la liggéey bi mën a def ci moom?
Waaw, li nga laaj moom loolu lu am la. Am na loo xam ne soo ko amee, képp koo xam ne jug na pour def la lu bon, loolu mu bëgg laa def, am yéene pour def la ko, loolu balaa yàgg rek nga gis ko ak sa bët, gis ne moom mi lam la yéene woon mi ngi ci kawam. Loolu moom am na ay gàllaajam yoo xam ne yi da nga koy sangoo, yi da nga koy takk, yi da nga koy suul. Soo ko defee, képp koo xam ne ni yéene na la lu bon, balaa yàgg rek da ngay gis ne moom mi lam la yéene woon ma ngi ca. Te loolu bañ a yaatal la, waaye suñ bañu toon a yaatal te it amul lu ñuy bañ. Xam nga nit kenn du ko weer, kenn du ne nangam ak nangam, diw fu mu ne situation yi mu nekk lii moo ko yóbbee, wala diw situation yi mu nekk lii moo ko yóbbee. Waaye ala kulli xaal am na ñu bëri ñoo xam ne ni tey ñu ngi ci ay gàllankoor yu métti, ñu ngi ci ay situation yu métti, fekk la lañ ko teg rek mooy xol bu bon, xol boo xam ne nii xol bu ñuul kukku, dem ba nga xam ne am nga yéene pour rey nit wala am nga yéene pour def nit lu bon, ba far loolu këpp sa kaw. Am na ñoo xam ne sax Yàlla ci boppam moo leen sutural ba nga xam ne duñ takk, duñ sangu, duñ naan, duñ suuru, duñ suul, duñ def dara, te lépp loo leen liggéey, lépp loo leen yéene mu dal sa kaw. Kooku Yàlla moo koy def, parce que Yàlla moo bind jaam ñépp, ku ci ne mu am lu mu la bindee, am lu mu dogal ci yow. Lam dogal ci yow nag, képp koo xam ne dafa jug pour jéem a xeexaat ndogalu Yàlla boobu noonu, xeexut ak yow, Yàlla lay xeexal.
Jërëjëf Cheikh bi, di fàttali ñi ñuy teewlu ci Sunugal 24, maa ngi seq waxtaan wi ak Serigne Bassirou Niass. Mën ngeen ko woo ci 77 172 98 87, 77 172 98 87. Dañuy wéyal waxtaan wi ba tey ci beneen fànn. Ñu ñëw fi tey fekk fi mbooloo mu takk moo xam ne 99% yépp ay góor lañu. Te li may wax rek, tey jii toll nañ ci jamono joo xam ne góor ñi ngóoraa leen sonal. Ñu gis la ngay liggéey ci ngóora gi ba waral tey jii sa kër gi fees dell ak ay nit. Ngóora googu bëgg naa nga expliquer ci lan moo waral góor ñu baree bari tey di am feebaru ngóora ak ci ban fànn nga leen di dimbalee.
Waaw, jamono bii de loolu feebar boobu moom bari na trop. La ko waral nag, xam naa moom suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo wàccee, moo ñu bind, xam naa moo gën a xam loolu. Waaye daal danañ ci wax tuuti rek. Lañ cee wax mooy bari na ci jamono bi ñoo xam ne leen ko yóbbee mooy dañ doon nekk ay ndaw di foyee seen bopp, parce que dana am ñoo xam ne dama leen di faj, di leen dimbale, laaj la yow ni nga nekkee xale nii, daf ci am koo xam ne daanaka 25 ans passé wu ko, te moom mi ngi am ay problème mu loolu. Ma laaj ko, ma ne ko yow amagoo jabar, say at bëreegul, lan moo la yóbbee lii ba fu mu toll nii amatoo doole, mënoo def dara? Mu ne ma dama naan fayee sama bopp. Kañ nga ko commencé def? Mu ne ma ba may am 18 ans sax dama naan def loolu noonu ba heure bi. Ma ne ko ñaata nga koy def? Mu ne bët bu set bala maa tëdd, su ma tëddee rek bala maa am jàmm rek ma fayee sama bopp rek ba kontaan. Ma ne ko loolu kon moo yow moo la indil loolu. Loolu nag bëri na ñoo xam ne nii tey dañ koy def. Am na ñoo xam ne nag dañ koy def Parce que seen bànneexu bakkan la. Am na ñoo xam ne dañ koy def parce que li teyuñ ko, rab la. Am na ñoo xam ne dañ koy def parce que sax li ñuy def noonu dañ koo bëgg te amuñ fuñ ko defee ñu di ko def. Waaye ala kulli xaal, lépp képp koo xam ni da ngay fayoo sa bopp, loolu jéem koo bàyyi parce que mooy li gën ci yow. Loolu dana ko waral, dana waral it li nga xam ne nii mooy lekk yi ñu Yàlla nattoo ñu di ko lekk te néew doole moo tax ñu di ko lekk, yu mel ni pat yu bëri yi ak nangam ak nangam, yooyu yëpp yu ci bëri dana koy indi. Toogaay bu yàgg dana koy indi. Waaye lépp lum ci mën di doon rek, soo boolee gannaaw Yàlla nattu na la ba lekk yi mënoo koo ñàkk lekk, toogaay yi mënoo koo ñàkk toog, su boobaa li nga war rek mooy ngay faral di faju lu bëri, nga xam ne sa biir dara du ci taxaw. May wax ne képp koo xam ne nii da ngay seere lu bëri, maanaam dooy dem duus lu bëree bëri, dégg nga, bët bu set doo dem duus, wala da ngay faral di seere, kooku moom ala kulli xaal fa muy mujj rek mooy dafay néew kàttan. Te néew kàttan boobu daf la yóbbu ba nga xam ne sa awra sax day dellu nam sa war awra waroon na em sax dootu ko em. Parce que lan? Parce que dafa am feebar bu ne ci yow, feebar bu ne ci biir mooy waral loolu, mooy waral gaaw a daano bi, mooy waral awra bu tuuti bi, mooy waral dem ba nga xam ne sax dootoo mënati dara. Wala suy commencé nag, dafay commencé, da ngay man tuuti, dem bisim kanam pour mu jug sax problème la, dem bisim kanam, dégg nga, dootoo man. Noonu la lay toppee ba nga dem nag ba ne tërës nag, dootoo man dara. Waaye lu mu ci mën di noonu rek, soo teelee jug, incha Allah, Yàlla mën nañoo dimbale ba nga am résultat su neexee Yàlla, incha Allah.
Ñu bari dañuy dégg nopp tey te xamuñu lan mooy nopp. Est-ce que mën nga ñu leeralal nopp ak nopp bi ngay liggéey yow, ndaka nga koy liggéeyee ak nopp boobu ñan ñoo ko war a am?
Waaw, nopp nag suñ ko waxee mooy boole ay nit. Am na ñoo foog na sax dañoo yaakaar ne dañoo war a boole góor ak jigéen rek wala jigéen ak góor rek. Déedéet, nopp ëpp na loolu. Nopp mën nga koo dem ba yóbbu ko ci tasxiir. Tasxiir mooy képp koo xam ne nii bëgg nga ci moom rek dara, nga ñaan Yàlla def tasxiir loo xam ne dana la tàggatal moom la nga bëgg noonu, Yàlla def ko. Nopp nag ba ci gën a siiw mooy diggante góor gu bëgg jigéen wala jigéen ju bëgg góor. Ñun nag duñ liggéeyal koo xam ne da nga jug rek pour exploiter góor, pour nax ko, pour, dégg nga, utiliser ko pour jàll. Waaye li ñuy def mooy Yàlla moo bind góor, moo bind jigéen. Jigéen ak góor ala kulli xaal faaw dañuy dajee. Suñ dajee bëggante dana am ci ñoom, dañuy sëy. Sëy farata Yàlla moo ko farata la, Yàlla moo ko digle nen sëy leen, tanaakaxu takaatharu fa innani ubaahi bikumul umama yawmal xiyaama. Na ngeen sëy ndax ngeen mën a bëri le. Man ëllëg yawmal xiyaama damay puukarewoo maanaam sama xeet gu bëri. Ñu ne ana xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ma gis mbooloo mu bëri jug ñëw ne ñun ñi ñooy xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu li koy indi nag mooy sëy bu bëri. Lu ko defee sëy lu koy indi mooy bëggante. Su ko defee bëgg, gis nga jigéen, yow góor gi gis nga jigéen, bëgg nga ko, incha Allahu taala, moo xam moom bëgg na la wala bëggu la, ñun soo ñu seet see, incha Allahu taala, gannaaw li la tax a jug lu baax la, takk da nga ko bëgg a takk, bëgg koo teral, ñëwal sama kër, ma di la jox añ, di la jox reer, di la jox ndékki, amee la dëkk, utal la foo dëkk, utal la oto, lépp loo bëgg ma de ko def. Wax dëgg Yàlla, loolu lenn luy lore nekku ci. Képp ko xam ne ni bëgg nga loolu, soo ñëwee incha Allahu dañ la dimbale, jaar ak yow foo xam ne su neexee Yàlla la nga bëgg noonu da nga ko am ci jigéen ji. Moo xam jigéen moo ko bëgg ci góor, danañ ko dimbale. Moo xam góor moo ko bëgg ci jigéen, danañ ko dimbale. Moo xam góor moo ko bëgg ci keneen koy liggéeyal wala kum mën di doon, incha Allahu taala, soo ñëwee gannaaw li nga bëgg rek lu baax la, danañ ànd ak yow ci lu baax loolu. Ndax innamal amalu binniyaat, yéene yëpp, jëf yëpp mi ngi ci yéene. Yéene la Yàlla di fay. Yéene fekk mi ngi baax day baax. Yéene su demee ba bon rek bon na, incha Allahu taala.
Jërëjëf Cheikh bi, leeral bi am na solo, waaye dañ koy daal di jeexale ci benn question boo xam ne jamono ji daanaka andi na ay polémique ci diggante sëriñ si ci seen biir, lu ci mel ni wàllum fétiche ak liggéey alxuraan, ndax ñi ne nee nañ fétiche moo gën a gaaw, ci fétiche la ñuy yëngu, ñeneen ñi ci seen gis-gis ñoom jàpp nañ ne alxuraan moo gën. Réellement, est-ce que fétiche am na?
Waaw, fétiche de xam naa ne pour ma àtte ci wax ndax am na wala amul, mooy dama doon xam lan mooy fétiche carrément. Su doy li ma ko yaakaar la mooy neex Yàlla, naqadi Yàlla. Par exemple, lii danaa ko def, du alxuraan, dëgg la, man naa xam naa loolu, Xam naa ne am na beneen xam-xam boo xam ne du alxuraan, man xam naa loolu. Dégg nga, am na xam-xam boo xam ne it alxuraan la. Man nga, parce que avant l'islam di ñëw, am na ñu fi newoon ñoo xam ne dañoo amoon xam-xam, dégg nga, te seen xam-xam boobu dañ ci daan def di dindi ci kàttanal Yàlla, te fekk alxuraan ñëwagut. Ba alxuraan ñëwee it, loolu dafay des ba tey. Am na ñoo xam ne lu ñuul la ñuy liggéey. Lépp lu ñuul nag, suñ ko waxee, mooy lépp loo xam ne du alxuraan, lu ñuul la. Loo xam ne ni duut lu ñuul mooy alxuraan. Alxuraan moom dara ñuulu ci. Su ko defee ñaar yëpp kii na, waaye ñaar yëpp nag ci kàttanal Yàlla lay doxee. Lii alxuraan ji ci kàttanal Yàlla lay doxee, bële ci kàttanal Yàlla lay doxee. Lépp loo ci bëgg te soobul Yàlla, neexul Yàlla, la nga bëgg noonu du am mukk, du am mukk, te du mos a am. Neex Yàlla, naqat Yàlla, képp ku la ko wax rek daf laa bëgg nax, moo tax mu wax la loolu. Li nga xam ne ni mooy ab liggéey, liggéey moo xam fétiche la wala loo xam lu mu mën di doon. Su dee li ñuy tuddee fétiche mooy lu dul alquran, loolu la. Su dee dañ lay def loolu loo xam ne dafa uuteeg sharia, sharia nanguwu ko, sharia dafa bañ loolu, loolu kon lu bon la. Su dee dañ lay def looloo xam ne dëgg la, du alquran, waaye nag sharia bañul loolu, sarax lañ la wax ne la def ko, defal lii, defal lii, loolu wàññiwul dara, mën nga koo def. Fekk loolu noonu du dox sa digganteeg Yàlla rek, loolu lu baax la. Waaye ñu bëri nag ñoo xam ne ni dañuy faral di wane ne ñoom ay fétiche kat lañ, ñu ci bëri wax dëgg Yàlla, duñ ay fétiche kat, duñ ay ñaankat Yàlla, duñ ay dara. Waaye sax gën naa yaatu loolu. Am na ñoo xam ne sax ci alxuraan la ñuy oote sax, te dëgg dëgg alxuraan nañ waroon a xamee alxuraan, nañ waroon a maîtriser ñaan, nañ waroon a maîtriser li nga xam ne ni loolu la ñuy liggéey sax, loolu des na. Ba ki nga xam damay faral di wax ne ki nga bëri na koo xam ne nii fu mu toll nii yaa ngi dem ci ñaankat di dem di ko wax sa soxla pour mu ñaanal la, yow sax yaa gën a placé pour ñaanal ko moom, ndax amul lenn loo xam ne yaakaar nga ko ci moom te moom mu nekk ci moom.
Jërëjëf Cheikh Bassirou Niass, sa kàddu gu mujj, xam naa bu ko defee ñu daal di tàggatoo rek.
Sant Yàlla bu baax, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla rek, Yàlla def ci réew mi jàmm. Képp koo xam ne nii rek yaa ngi ci yoon woo xam ne yoon wu jubadi la, Yàlla weer la, te it ba Sénégal gi yëpp teg ci seen bët, incha Allahu. Képp koo xam ne yaa ngi ci lu baax, Yàlla dimbali la te xettali la te def la sa bëgg-bëgg yëpp. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal mboolem koo xam ne nii yaa ngi nekk ab sénégalais di dund ak foo mën di dund rek, la nga bëgg Yàlla rek moo ko man, Yàlla rek ko man, Yàlla rek ko man, yal na ko Yàlla def bi jaay sayyidul wujud.
Jërëjëf, jërëjëf ami chers internautes yu Sunugal 24. Serigne Bassirou Niass, mën ngeen ko woo ci 77 172 98 87, 77 172 98 87. Incha Allah ngeen woo ko, dina leen wax fu mu nekk, ngeen mën a jëflanteeg moom ginnaaw Yàlla seen aajo faju. Kon dañ leen di jox dig daje beneen yoon incha Allah ci yeneen émission ak yeneen i nit yoo xam ne dimbali doomu aadama yi leen tax a jóg ci Sunugal 24.